Sénégal, naxante bi fi nekk moo war a jeex. Le 23 mai fii lañ daje woon, wax ni askan wi bëgguñu lu bon, ndax seen ndono, seen ndono lu baax la. Ñu wax ni agenda pro LGBT bi ñuy doxal benn pàcc la, benn ci gis-gis bi nga xam ni dafa am ay nit yu jóg ci àdduna bi, am une vision globaliste, jàpp ni ñoom ñoo am xam-xam, ñoom ñoo am dayo, ñoom ñoo am taxawaay, ba seen gis-gis yooyu ñëpp dañ koo war a nangu te topp ci. Ñu ni leen Sénégal moom du bokk ci loolu. Sénégal du ci bokk tey, ndax Sénégal bokku ci woon démb, te Sénégal du ci mas a bokk. Agenda bi ñuy wax, nit ñi nañu déglu bu baax. Ñun agenda la ñuy wax boo xam ne ñoo ngi koy doxal ci turu askanu Sénégal. Est-ce que xam ngeen ni réew mi lu fi mën di dox, est-ce que xam ngeen ni ci seen tur ak sama tur lañ koy def? Est-ce que xam ngeen ni lépp lu ñuy def ci réew mii dafa mel ni askan wi lañ koy defal itam? Ndax principe gouvernement du peuple, pour le peuple et par le peuple la. Kon ndeke lu ñu fiy def, lu mu mën a doon, képp ko toog ni sama yoon nekku ci, xamoo li xew. Dañuy wax question de droit, mais droit, finalement droit mooy lan? Et puis droit selon qui? Wala ñun dañoo doon ay nit ñoo xam ni dañuy toog rek pour consommer. Ay nit toog ca àll ba ñëw ni ñu daal àq ak yelleef mooy lii. Àq ak yelleef, yow mi koy wax am na noo ko gisee noo ko déggee, waaye ñun Sénégal it am na nuñ ko gisee, am na ñu ko déggee. La France est souvent citée comme étant un pays de liberté. Te pourtant bu ma fa demoon ni dama bëgg ñaari soxna, ñun la tere nañ la ko. Ana man sama àq ak yelleef? Ana samay droit? Kon bu ñuy wax ay droit inaliénable de l'homme, nañu xam ni ba ñu koy tënk, ma ni chers Sénégalais, chers Africains, booba boole wu ñu ci. Est-ce que da ngeen a fàtte ni 1948 bi ñuy def la Déclaration universelle des droits de l'homme, booba xaw ma fande, waaye suñu réew mi ñun ñoo ngi ci kilifteefu tubaab bi, boole wuñ ñu ci, ndax ba ñuy wax homme, nit mën naa doon ku nekk, waaye nit ñu ñuul ñi bokkuñu ci. Kon lan moo waral ñu bëgg ñoo ñëw imposer ñu un agenda boo xam ni ñun bokkuñoo ñoom gis-gis boobu? Léegi monsieur le ministre mi ngi may dee ni ma, mais au nom de la diversité culturelle, mais kenn ku ci nekk am nga sa démb, kenn ku ci nekk am nga sa aada, kenn ku ci nekk am nga say valeur. Mais lan moo waral ñu jàpp ni ñoom seeni xalaat ay xalaat yu universel la, seeni valeur valeur yu universel la, seen gis-gis gis-gis bu universel la? Ci fan la tege? Ci fan la tege? Réew mii kenn du ko delloo ci buumu njaam, du am mukk. La woon wonni na, la woon wonni na, la woon wonni na.